Ci wax lu sori, dafa mel ni loolu nga ma bëgg a laaj.
Loolu laa la bëgg laaj, sa xalaat.
Du ma ci wax lu sori. Bu ma jotee document bi naa ci wax, waaye lenn rek laa ci mën a wax.
Muy lan?
Lenn rek laa ci mën a wax. Naka ngay waxee naan amnistie, te amnistie ñi koy def dañoo bëgg a fóot xol yi, raxas xol yi, jàmm dellu si ci réew mi, ba pare ngay jàpp ku mel ni Amy Dia? Naka la ñu bëggee ñu dem ci amnistie te duñu toroxal ni ñuy toroxalee Amy Dia? Ma ne jàmm du ci kaddu, du ci bind amnistie, du ci voter loi amnistie. Jàmm ay jëfin la, ay jëf la. Jëf mooy nattukaayu dëgg, du baatu amnistie, du voter loi. Jëf mooy nattukaayu dëgg. Bu dee ñoom amnistie bi mu ngi seen xol, dafa war a commencer bàyyi Amy Dia ak ñu mel ni Amy Dia. Mu mel ni sax chantage lañ ñuy def, comme ñoom Amy Dia ñu ngi ci biir kaso, bu ngeen d'accordulee ak amnistie bi duñ leen génnee. Et ce chantage est ignoble, ce chantage est abject, ce chantage est abject. Dafa mel ni fu mu nekk nii, ok, mosal naa leen 300, génnee naa 300. Li ci des nag ci détenu politique yi ñu mel ni Amy Dia, bu ngeen buggee ñu génn, da ngeen di nangu voter ànd ak amnistie bi. C'est un chantage, c'est un chantage, parce que xam nañ ñoom Amy Dia fu ñu toll ci ñun, xam nañ Amy Dia fu mu toll ci yaayam. C'est un chantage et c'est abject. Ñu ngi koy dénoncer. Li ci des moom, bu ci kanamee, bu ñu jotee document yi dinañ wax, waaye c'est un chantage. Dafa mel ni chantage la. Nañu bàyyi Amy Dia, libérer Amy Dia, nañ ko may pertem. Libérer Amy Dia, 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 libérer Amy Dia.
Voilà, Thioro Mandela nekk itam koo xam ne jege na lool ki nga xam ne mooy Amy Dia. Démb sax gis nañu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci. Thioro, ñu ngi leen nuyu.
Ñoo ngi leen di fay bu baax.
Voilà, gis nañu depuis boobu ak léegi ñu ne soxna Amy Dia yaram bi dafa xaw a sutante. Ba nga ko déggee, lan nga yëg ak proximité bi ngeen am?
Donc naqar bu méttee métti. Démb ba tey ji ba ñu ko yëgee, lekk sax mënu dugg ci biir yi, waxuma laa nag kaf wala ree. Ci loolu aussi may wax ne ñi def lii, daanaka da ngay jàpp ne amuñu sax xol, amuñu xol, parce que naqaral nit ñi à ce point dafa mën a ñàkk. Nit ñi am naqar ba mënatuñoo kaf, mënatuñoo ree, ndax fii lu jar bakkan lamb, lu jar bakkan lamb. Te question de vie ou de mort la ñuy wax actuellement. Nit ku feebar bi muy dugg ci kaso bi, comme ni ko honorable waxee, yóbbaalewul benn feebar, bopp buy met sax yóbbaalewu ko. Tey ñu nar koo jébbal ay mbokkam ak feebar boo xam ne nii nee nañu bu chronique la, boo xam ne day nekkaat ci àddunaam di ko faju. Loolu rek dafa doy sëkk. Maanaam fii la ñu mën a yem ak ñoom. Bu dee kaaw maman Amy Dia, fii la ñu mën a yem ak ñoom. Nanu ko libéré, loolu mooy dëgg, parce que xol yi fi mu nekk nii, xol yi metti na, te nee nañu sunu rongoñ dootul dal sunu dënn ñoom ñu koy gis, parce que fii la ñu mën a yem ak ñoom. Nañu ko libéré. Dem nañu, téye nañu ko ba yóbbee ko feebar. Situation carcérale bi jural ko feebar, tey ji jural ko jabet ba mu egg ci 4 grammes ci suukar bu yéeg. Donc fii la mën a yem. Nañu ko delloo ay mbokkam, ñu def li war, mooy faj ko mu mën a dellusiwaat ci yor ay doomam, mais tam dellusiwaat ci société bi. Te li maman wax sànq di yaayam ne tey jii pesewul sax lu mat 40 grammes, man dama ci am naqar, dama ci am métit, parce que bu dee 22 jours wala 23 jours yi ma dund ak moom ci biir kaso bi, man xam naa, xamoon naa, gisoon naa ko ak situation bi mu doon dund, maanaam ñàkk laf bi mu doon doxaale, ñàkk doole bi mu doon doxaale. Donc loolu bu ci bëggee boolewaat ci tey jii jabet, ñu bëgg koo delloowaat ci biir kaso bi, dañuy taxaw ne ñett duñ ko nangu, duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man nag démb wax naa ko, taxaw ba mu sës, lu mu jar ñu def ko, parce que nit lañ leen di laaj ak ki bakkanam, nit koo xam ne lañ leen di laaj ak nokkeem. Donc fi mu nekk nii bëggatuñu fii mu tëdd tey jii mu jéggi fi lu dul ànd ak waa këram, ñu mën a sax am yaakaaru dem faj ko. Amatul dara loo xam ne dañ koy commandé, ñaanatuñu dara, nañu bàyyi jàmbur bi mu dem ñibbi këram. Dootuñu fa waxee ay procès li ñu koy toppee, c'est trop. Ko jàpp presque 2 ans ferme ba jural ko feebar ci kaso bi. Tey jii ñu xam condition yi mu doon dund ci kaso bi ba heure bi. Te li ci gën a métti, ngóone, mës nga dégg mère Amy Dia mu ne ngee Kenn mësu ko dégg, kenn mësul dégg ci kaso bi ñu génn waxal ko dara. Boobu ba tey mi ngi am bonne conduite, toog ci kaso bi jàpp ñàmburam, suturaam soosu, dignitéem boobu mu nekkee woon, nañ ko ko delloo. Tey jii lii ñu ko defal nii, war ko àdduna wërngal këpp, indi ko ci biir hôpital bi tey, teg ko fi, indi ko ñëpp di ko xamal. Mënoon naa ñàkk ci ni ma ko xamee ak ni mu diiñee, sutura bi mu doon wëyaale. Tey uññi nañu suturaam, nañu ko bàyyi nag mu ñibbi ci famille am. Loolu mooy dëkk fii nga mën a yem ak nit ki te c'est trop. Waaw, doy na sëkk vraiment, muñ nañ ba sonn.
Libéré Amidia, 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 libéré. Amidia, libéré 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 Amidia,